Tey rek suñu mbokk site internet Suñu Live TV, ab manifestation yi nga xamante ne nag dooroon nañ ko niki tey ji rek ci aljuma ji, nemmeeku nañ nag benn nit bu ñàkk bakkanam fi nga xamante ne nag moom mooy ci diwaan bu Cap Skirring. Ñu fàttali leen nag suñu nattangay Seneweb ñoo daal di xamle mbir mu nu mel, ndax kenn ci ñoom dañu fa daal di blessé woon rek bañ daal di rawale ko fi nga xamante ne nag moom mooy hôpital d'urgence bu Ziguinchor. Ñu fàttali leen nag ndaw loolu nag ñàkk bakkanam mu ngi toll ci 30 at. Jamono ji nag bañ ko yóbbu foofu noonu dafa nekkoon am gaañu gaañu yu métti métti nag, waaye nag mujjul woon nag mucc ci mbir mu nu mel. Ba tax na nag ci côté Ousseynou googu rek foofu lañ ko daal di woon dóor ab bal. Bu ñu sukkandikoo ba tey si suñuy naataangay confrère ñu faree ci armée internationale, ñoom nag lu ñu daal di xam ne rek moo di nag jamono ji nag ñu ngay calmer bu baax ñii di manifestants yi, wante nag ay perturbation moo fa jóg, ndax li ci mel ni ay sàcc yoo xamante ne rek kenn xalaatut ko woon nag moom la ñuy defee jamono ji ci aéroport ba. Ba mel ni nag jamono ji lépp loo xamante ne nag ak sàcc rek dinañ ko annulé ndax bokk ci sécurité bi. Waaye nag ñu bëri ci ay passagers rek dañoo am problème mu dem ak dikk. Li ko waral rek mooy circulation boo xamante ne rek dafa daal di bloqué wu, ndax kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Foo toll ne rek ndaw ña ñu ngi fa daal di taal. Du ñàkk rek dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.